Yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen ci waxtaan yi ñu tàmbali woon ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci sunu waxtaan wi romb, noo ngi yemoon ak yéen ci xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ci doon jàngale makarimul axlaaq, moo di ne bañ a fayoon teg nit ku lu bon. Mu wax ne: afdalul fadail an tasila man qataak wa tu'tiya man xaramak wa tasfawa man zalamak. Boo gisee jullit boo xam ne bi ku ko dog mu jokk ko, ku ko xañ mu may ko, ku ko tooñ mu jéggal ko, kooku am na makarimul axlaaq, am na jikko yu kowe yu tedd. Moom la ñu yonent bi jàngal ci addis boobu la ñu yemoon ci sunu waxtaan wi romb. Yonent bi teg ci ne: afdalul amali ba'da al imaani billah at tawaddud ila nnaas. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mboolem jëf yi, bi ci gën a baax gannaaw gëm Yàlla mooy nga nekk ku sopp ci nit ñi, koo xam ne kii luy waral cofeel rek, luy waral mbëggeel rek, danga koy def jëmale ko ci nit ñi ba ñépp sopp la, ñépp bëgg la. Ne gannaaw gëm Yàlla daal, mboolem jëf yi, boobu jëf moo ci gën. Gis nga, am na ci nit ñi ñoo xam ne ñi daanaka duñu am noon, ndaxte duñu dencal kenn luy waral mbañeel, duñu def kenn luy waral mbañeel. Nee na kon gannaaw gëm Yàlla daal, def lu tax nit ñi bëgg la ak sopp fi nit ñi, nee na boobu moo gën ci jëf yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: afdalul muminina islaaman man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, wa afdalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa, wa afdalul muhaajirina man xajara man naha llaahu an, wa afdalul jihaad man jaahada nafsahu fi llahi azza wa jal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki gën ci ñi gëm Yàlla, ki ci gën a rafet l'islam, mooy koo xam ne ki jullit yi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Mu ne it ki gën gëm Yàlla ci jullit yi ak ñi wax ne gëm nañ Yàlla, ki ci gën a rafet le, ki ci gën a baax le mooy kan? Ahsanuhum xuluqan, mooy ki leen gën a rafet jikko. Ku ci gën a rafet jikko rek moo gën a rafet gëm Yàlla. Mu ne itam ñi nga xam ne dañuy gàddaay, ki ci gën gàddaay mooy lan? Koo xam ne dafa gàddaay li nga xam ne Yàlla daf ko tere. Nee na jihaad nag, te mooy xeex wala yëngutu ci yoonu Yàlla, ne bi ci gën mooy lan? Ki def jihaad, xeex ak bakkanam ba not ko ci def lu neex Yàlla ak bàyyi yi nga xam ne Yàlla daf ko tere. Kon ci bi xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy xamal ne ndekete njullit duñu ko natte ci yëngutu kese, waaye dana tax mu rafet, dana tax ñu xam ne kii jullit la, mooy ne lor du bàyyikoo ci moom, du lor kenn ci làmmiñam, du lor kenn ci loxoom. Danañ ci xam ne itam ndekete ki gën a rafet gëm Yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. Ndekete itam mbir yi kon du yëngutu kese kese, du li ñuy feeñal kese kese ci daje yi ak ci jàkka yi ak ca Makka ak ci joxe asaka, wante ndekete ci jikko itam ku jëflanteeg yow, lislaam ca lay feeñe, ca lay rafete. Ndekete gàddaay itam du wut ne toxoo ci dëkk dem ci dëkk wala toxoo ci réew dem ci réew, waaye gàddaay mboolem loo xam ne Yàlla daf ko tere nga gàddaay ko, dootuloo ca dem. Nee na boobu it moo gën ci gàddaay yi. Ndekete jihaat itam nekkul rek yëkkati sa jaasi wala gàddu sa ngànnaay xeex ak ab noon, waaye ndekete jihaat mooy xeex ak sa bakkan ba not ko, ba lu Yàlla digle nga def, lu mu tere nga bàyyi. Loolu la ñu yonent bi jàngal ci bi xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: afdalu nnaasi muminun yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa maalihi, suma muminun fi shaabin min alshiaab yattaqi llah wa yadau nnaasa min sharrihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ci bi xadis itam, ki gën ci nit ñi mooy jullit, mooy ku gëm Yàlla, koo xam ne kii day jihaad ci yoonu Yàlla ci bakkanam ak ci alalam.
Ci bakkanam mooy lépp liñ ko sant ci jaamu Yàlla nga xam ne bakkan bi moo ko war a def, mu def ko ba mu mat sëkk. Ci alalam mooy fépp foo xam ne fi Yàlla nee nañ fa dépenser alal, mu dépenser fa alalam. Kooku daal moo gën ci nit ñi, mooy jullit buy jihaar ci yoonu Yàlla, di jihaar nag ci bakkanam ak ci alalam. Ak jullit boo xam ne bi ne dafa nekk ci xur, wala dafa wéet, wala dafa bàyyi nit ñi ak lépp la ñuy yëngutu, dem wéet féeteeg Yàlla, te fekk bañ a tabbi ci lu araam, bañ a dugg ci lixóor wala njaaxum moo tax mu beru nit ña, bëgg jaamu Yàlla, ne nga mu bàyyi fa nit ña, bàyyi seenu ay ak lépp lu ñuy def, dem wéet nekk ci àll di jaamu Yàlla. Kooku itam bokk na ci jullit yi nga xam ne ñoo gën ci jullit yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: iqtarabat saa wala yasdaadu nnaasu ala dunya illa xirsan wala yasdaaduuna min Allahi illa bu'dan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ni jamono mel ak moom ni mu xamee àdduna ni mu gàtte, mu jàngale fii ne iqtarabat saa, bés penc jege na, jege na kenn ku nekk, ndax ku juddu rek dee nga gën a jege, te boo dee sa saa jot na. Mu ne iqtarabat saa, bés penc jege na. Mu ne li ci gën a yéeme nag, wala yasdaadu, du dolleeku annaasu nit ñi ala dunya illa xirsan. Mu ne seetal lu jege jeex te mooy àdduna, bés penc jege si lool, te nit ñi koo ci xool rek day gën a xër ci àdduna, gën a bëgg àdduna, xalaatul sax ci bés penc, te bés penc daanaka taxaw na, jot na ba pare. Lu yéeme la. Mu ne itam wala yasdaaduuna min Allahi illa bu'dan. Nee na it du ñu gën a dolliku ci Yàlla lu dul gën a sori Yàlla, ndaxte noo gën a bëgg àdduna, noo gën a xëre ci àdduna, sori nga Yàlla lu toll noonu. Mu ne nag lii yéeme na trop, ni àdduna gàtt, jàmm bi ñëw fi xalaatul lan lay yóbbale, lan la fiy wut, lan lay yóbbalu, lan lay sàkku, lan lay fàggu pour ëllëg, mu bàyyi ko xanaa xër ci àdduna moo xam ne léegi mu bàyyi ko fi, léegi mu wàcc ko fi, xër ci ba tax mu sori Yàlla mi nga xam ne ci moom la jëm. Lii daal dara gënu ko yéeme. Kon yonent bi mi ngi delloo si suñ xel ci ne àdduna bu neexee jeex na, bu naqaree jeex na, bu mettee jeex na, ndaxte mbir la mu tàmbali moo xam ne ni yow sax sa mbir a ko gën a gàtt, moo ko gën a jege, ndax yow fi nga fekk àdduna fi nga koy bàyyi. Kon nag defe naa ne daal xër ci àdduna ba fàtte ba sori Yàlla, te Yàlla moomu ci moom nga jëm, loolu itam dalul xel. Kon jullit war na bàyyi xel ci fi mu jëm, war na bàyyi xel ci fii lu mu neex neex ak lu mu ko yéem yéem, fi la koy bàyyi, day laxas wuy ji borom bi. Kooku ngay wuy ji nag, te boo ko wuy jee loo fa jëfutoon doo ko fa fekk. Kooku mat na bàyyi xel, kooku itam mat na xalaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: iqra'u alquran wabtaxu bihi wajha Allahi taala min qabli an yatiya qawmun yuqimuunahu iqamata alqitx yataajjaluunahu wala yataajjaluunahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: jàng leen alquran te jublu ci jëmm Yàlla mu kawe mi. Seetal ca jamono ba yonent bi di wax bi xadis ak jamono bi ñu nekk léegi. Jàng leen alquran yéen jullit yi te jublu ci jëmm Yàlla mu kawe ma. Na ngeen ko def balaa ay nit a ñëw yoo xam ne yi ñoom dañuy jël alquran di ko jàng wala di ko jàngulu te duñ ca jublu jëmm Yàlla, waaye dañ cay sàkku wërsëg wu ñu am léegi-léegi, dañ koy def ay pexe, duñu ko jàng ngir jëmm Yàlla, te loolu dana ñëw. Seetal bi xadis, bu fekkee ne yonent bi ba mu koy wax ca jooye jamono, ku jàngaan alquran Yàlla nga cay jublu, waaye ci sunu jamono ji am na ñoo xam ne ñuy jàng ga ñuy jàng alquran lañ cay am léegi-léegi, lañ leen cay jox léegi-léegi moo tax ñu di ko jàng, waaye dootuñu ci jublu jëmm Yàlla mu koy ma, duñ ca wut tuyaabo, duñ ca wut ngërëmal Yàlla. Seetal bi wax, wax la bu am solo. Léegi nag ñi formé seen ay mbooloo yuy jàng kaamil ci dëj yi, di jàng kaamil ñu di leen fay, ñi dem ci mbedd yi bu juma jotee jël kaamil toroxal ko teg ko fu salte, Yow mi ko yor nga salte, teg ko fu laabul, yow it ci sa bopp laabuloo, jox ko ay xale yu ndaw yu tilim, ñu teg ko ci suuf ba pare di ko jàng, di xool ñay romb. Jàngatuñ ko ngir jëmm Yàlla, waaye ña ngay xool ka romb ndax mi nga lamb poosam wala déet, ndax looloo tax ñu di ko jàng, jàngatuñ ko ngir jëmm Yàlla. Kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndekete xamoon na ne ci jamono dana am ñoo xam ne dañuy jàng alquran te duñ ci jublu jëmm Yàlla. Kon nag ba tey ab jullit na waaroo ci bi xadis, xam ci ne yonent bi ndeke Yàlla xamaloon na ko lii ñëw, xamaloon na ko kumpa. Ak itam jullit bi bu dee jàng alquran na ci jublu jëmm Yàlla kese, waaye bu mu ko jàng ngir leneen, bu mu ko jàng ngir àdduna. Ndaxte bu fekkee ne wërsëg la, bu fekkee dërëm yi ñu la cay jox la ci boo ko jàngalee ku dee wala ci dëj, nee na moyen yi Yàlla def pour nga mën ci sàkku wërsëg bari na yu bokkut ak jël waxu Yàlla mu tedd mi di ko toroxal wala di ko defe commerce. Loolu itam jullit waru ko def. Kon jullit yi waroon nañu xeex ba alquran mii nga xam ne mooy téere borom bi tabaraka wa taala, ak ni mu selle, ak ci ki mu bàyyi ko, ak ci ki mu jaar, ak li ci nekk ci santaane ak i tere, waruñoo seetaan kenn ku koy toroxal, di ko teg ci mbedd, di ko teg ci fu laabul, di ko teg fu salte, di ko jàng ngir wut ay dërëm yuñ lay jox, di ko jàng pour ñu fay la. Loolu itam jullit yi war nañ ko xeex, ndaxte day yàq taaru lislaam wala day yàq taaru jullit yi nga xam ne dañuy askanoo ci lislaam. Waaye lii daal lu metti la, te itam ci fii ci Sénégal fi la rawe. Boo demee àjjuma moos ci jumaa yi, sa yaram wi dafay daw, sa xol dafay tàng, ndaxte ni alquran tedd ak li taxoon alquran jóg ak fi ñu ko wàcce suufeel ko, wax dëgg Yàlla bokkut ak li nga xam ne lii moo taxoon alquran wàcc. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: aqallu ma yujadu fi axiri zaman dirhamun xalaal aw axun yuthaqu bi. Jamono mi ngi mel nag lépp li ci nekk kumpa dañ ko ubbiloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu xam lan moo ci nekk. Ci biir xadis mu nañu li gën a néew ci loo xam ne danañ ko fekk ci mujj jamono mooy dërëm bu dagan wala mbokk moo xam ne mënees naa sukkandiku ci moom, muy mbokk mu wér moo xam ne lum la wax dëgg la. Ne daal bu ñu demee ba mujj jamono am dërëm bu lew ak mbokk moo xam ne mënees naa sukkandiku ci moom, mbokk moo xam ne lu mu wax wér na, nee na loola mooy gën a néew ci mujj jamono. Kon daal mën nañu wax ne ñoo ngi ci mujj jamono, ndax dërëm bu dagan bu lew ci jamono jii dara gënu ko jafe. Waaye mbokk moo xam ne mënees naa sukkandiku ci moom, mbokk moo xam ne lu mu la wax dëgg la, loolu itam lu jafe la. Kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg mooy ki Yàlla yónni, ndaxte léeg-léeg mu wax loo xam ne ba mu koy wax amul woon, mu ñëw ba léegi jamono indi ko, loolu day firi ne moom la Yàlla yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akbarul kabair al ishrak billah wa qatlu nafs wa uququl walidain wa qawlu zuur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne mboolem bakkaar yu mag yi bi ci gën a rëy, bakkaar yu mag yi bi ci gën a rëy mooy bokkaale ak Yàlla. Gis nga dafa am bakkaar yu ndaw ak yu mag, waaye yu mag ya nag nee na ba ca gën a rëy mooy bokkaale ak Yàlla. Waxoon nañu leen bokkaale ak Yàlla lu sew la, mooy di xettlikoo ci keneen ku dul Yàlla, di giñ ci lu dul Yàlla, di sàkku dara di ca boole keneen pour Yàlla jox la ko. Ay mbir la yu bari, waaye nee na bàkkaar la boo xam ne Yàlla du ko bale. Nee na bokk na ci yi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy bokkaale ak Yàlla. Wa qatlu nafsi, ak rey bakkan. Bakkan ni mu foore, Yàlla ko bind, moom dong moo am droit ci rey ko, ci jël ko. Waaye ku rey bakkan def nga bàkkaar boo xam ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi, bokk na ci yi nga xam ne yu garaaw yi la bokk. Ak ban? Wa uquuqul walidayn, bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy Sàggane wala mooy sa ñaari waajur, sàggane leen, bañ a def li la war ci ñoom. Lii itam ci jamono bi ñu nekk, daanaka kenn xamul sax ndax waajur yi ñoo sàggan ci li leen waroon ci seeni doom ca jamono biñ leen waree yar, biñ leen waree orienté, biñ war leen waree dugal ci yoonu lislaam, ndax moo tax Yàlla fay leen bi ñu màggee ñoom itam ñu bañ leen a toppatoo, bañ leen a ormaal. Kenn xamul loolu. Waaye ci jamono bi ñu nekk gis nañ ne mboolem ñi nga xam ne am nañ ay waajur dañ leen sàggane, dootuñ leen wormaal, fonkuñu leen. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu bokk na ci bakkaar yu mag yi, bokk na ci bakkaar yi nga xam ne dafay alagaat. Yonent bi mujj lan? Wa qawlu zuur, ak wax nar, wax caaxaan, wax fen. Ne yii bokk na ci bakkaar yi nga xam ne Yàlla du ko jéggale, mooy bakkaar yu mag yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akthiru dhikra al mawt fa innahu yumaxsu zunub wa yusahidu fi dunya, fa in dakartumuhu inda al ghina hadama, wa in dakartumuhu inda al faqr ardaakum bi ayshikum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku dee. Dee mi kenn waru ko fàtte, ndaxte bari na yuy xew léegi, daanaka boo seetloo ñi koy def dafa mel naka dee dafa génn ci seen xel. Yonent bi na ngeen baril baril lu ngeen di fàttaliku dee. Mel ni dañ ko laaj fàttaliku dee lan lay jëriñ, mu ne fa innahu yumaxisu sunub. Mu ne gis nga fàttaliku dee, nee na dafay segg, dafay dindi ay bakkaar, dafay far ay bakkaar. Ne itam fàttaliku dee loolu rek la? Mu ne déedéet, wa yusahidu fi dunya. Fàttaliku dee day tax nit ki dëddu àdduna. Am na yoo xam ne boo fàttalikoo dee dana la soof be doo ca xër wala nga àgg ci fenn fi, ndax xam nga ne lu ñàkk solo la, léegi mu jeex, ndax bu dee ñëwee rek loola jeex. Mu ne kon fàttaliku dee dana far bakkaar, dana tax itam nit ki dëddu àdduna. Mu ne bu ngeen fàttalikoo dee, maanaam waxtu wi nga xamee ne danga am de alal, ne boo fàttalikoo dee, nee na fàttaliku gi nga fàttaliku dee dafay màbb koom moomu ba tax du la tax a bew, du tax nga def ci lu aram. Mu ne bu ngeen ko fàttalikoo fekk da ngeen a ñàkk nag, nee na day tax lan? Ngeen kontaan ci dund gi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci yéen, ndax nga xam ne fii moom yàggul dara, dañ fi romb rek. Kon nag boo ñàkkee itam mën nga ko muñ, léegi tey mu jeex. Kon li nga am danga ciy kontaan, te bu ko defee day nekk daal di nekk dund gu neex. Kon nag fàttaliku dee, njariñ yi ci nekk bari na. Dana tax sa dund neex, ndax da nga bég kontaan ci li Yàlla dogal ci yow muy ak ñàkk. Bu fekkee ne da nga oomal, dana tax koom moomu du la mën a tax a bew, du tax itam nga def lu naqari Yàlla, dana tax itam nga dëddu àdduna, dana far itam bakkaar. Kon nag lii yépp ay njariñ la yu nekk ci lan? Fàttaliku dee. Moo tax yonent bi ne na ngeen baril lu ngeen di fàttaliku dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akthiru min alsalaati alayya fi yawmi aljumua wa laylati aljumua, fa man faala dalika kuntu lahu shahidan wa shafian yawma alqiyama. Ci biir hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Maanaam jullit war na baril salaatu ala nabi, ndaxte santaane la ci hadis bii. Mu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, rawaate na ci bésu ajjuma ak guddi ajjuma. Mu ne fa man faala dalik, ku def loolu, maanaam bari looy julli ci man ajjuma ak guddi ajjuma, ku ko def, kuntu lahu shahidan wa shafian yawmal qiyama. Ku ko def bi bés pencee, maay nekk sa témoin, maay nekk ku lay seede, maay nekk ku lay tinu, maay nekk ku lay ramm keroog bés penc. Kon nag julli ci yonent bi, gannaaw bi ñu xamee ne santaane la bu bàyyikoo ci Yàlla, mu wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yonent bi it wax ci lii. Kon nag jullit war na baril salaatu ala nabi, ndaxte li ci nekk ci ay njariñ bari na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne akthiru min asalaati alayya fa inna salaatakum alayya maxfira li dunubikum watlubu li daraja wal wasila fa inna wasilati inda rabbi shafaatun lakum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, santaane na ko.
Na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Mu ne ndaxte seen ak julli ci man ne njëggal la ci seeni bakkaar. Ne itam na ngeen ma sàkkul, na ngeen ma ñaanal ci Yàlla ma am daraja ju kowe ak ma am moyen ca kanamu Yàlla, ndaxte mu ne sama daraja ca kanamu Yàlla am rammu la, am tinu la ñeel leen. Waaye ci salaatu ala nabi, waxoon nañ ko ci bi ñuy door sunu waxtaani xaddis yi, te Yàlla moo ko santaane ba pare njëkk a def, sant ay malaakaam ñu def, mu sant jullit yi ñu def ko: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Te waxoon nañ salaatu ala nabi lan lay firi. Dañ ci dégg ne kon ndem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li ko Yàlla tànn yépp ak li mu am ci daraja ak ni mu nekk gën gi mbindeef, mooy soxla ak di ñaan ak di sant ñu bari luñ koy ñaanal ak lu ñuy julli ci moom, ndax julli ci moom mooy ñaanal ko. Ne bu fekkee ne yonent bi mooy sàkku loolu, nga xam ne kon ndekete ab jullit warul doylu, warul naagu ci ñu di ko ñaanal. Léeg-léeg nga gis nag ku am kilifaam wala sëriñam xër tax mu yaakaar ne ëpp na ñu koy ñaanal, waaye loolu du dara lu dul gémmiñ, loolu du yar, du dara lu dul nattu. Léeg-léeg nga gis mbooloo daje di tagg wala di tudd seen sëriñ ba jeexal rek, ba tasaaroo rek, fekk duñu ko ñaanal, mel ni dafa ëpp ñu ñaanal ko. Te defe naa kenn mënul ëpp la ci Yàlla yonent bi, kenn mënul am daraja bu ëpp nubuwa. Comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sàkku baril ci jullit yi ñu ñaanal ko, rawaat na keneen koo xam ne ki doo ab yonent. Kon nag gémmiñ la ci kilifa goo xam ne gii ña nga xam ne ñooy njabootam duñ ko ñaanal, lu dal gémmiñ mënu ko féete ko, gaaf gënu ko rëy. Ndaxte bu fekkee ne yonent bi moo dul doylu ci ñu ñaanal ko daraja fa Yàlla ak ñu ñaanal ko waxtu wu nekk fu ñu tase, kon nag keneen ku nekk war nga soxla ñu di la ñaanal. Kon ma ne gémmiñ gënt rëy nga rëy ci sa njaboot ba ñu ëppale la di la ñaanal, loolu wax dëgg Yàlla gémmiñ la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akthiru min tilawati alquran fi buyutikum, fa inna al bayta alladi la yuqra'u fihi alquran yaqillu xayru wa yakthuru sharru wa yadiqu ala ahli. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akthiru min tilawati alquran fi buyutikum, na ngeen bari lu ngeen di jàng alquran ci seen néeg yi, ci seen kër yi. Nee na néeg boo xam ne wala kër goo xam ne duñ fa jàng alquran, nee na kër la goo xam ne gii yiw du fa bari, te itam safaan dana fa bari, te itam dana xat bañ ko dëkke duñu fa xaj. Seetal bi xadis, da nga gis léegi kër yi gën a bari ci kër yi jullit yi laa wax, kër goo xam ne ay julliti kese ñoo fa dëkk, te boo fa doon seet kaamilu alquran, waxuma ñu jàng ko fa, waaye ab kaamil sax du fa nekk, waxuma la di ko jàng. Te yonent bi nee na bépp kër, bépp néeg, kër goo xam ne gi duñ fa jàng alquran, yiw du fa bari, aw ay dana fa bari, te itam dana xat ca ñooñ kër ga. Daanaka lii ñëw na léegi, ndaxte kër yi léegi lu mu yaatu yaatu, luñ ko defar defar, luñ def ci biir ci ay taar ak mëbale ko ak rafetal ko, te fekk duñ fa jaamu Yàlla, te fekk duñ fa jàng alquran, na la wóor ne yiw du fa am, na la wóor ne aw ay ak safaan dana fa bari, na la wóor ne ña fa dëkk itam danañu xat. Ndaxte lan? Dañu sempi loxol Yàlla ca googa kër, ndaxte defuñ fa li mu santaane, ndaxte alquran nekk fa ñu di ko jàng. Kon nag bi xaddis itam lu mat a bàyyi xel la ci jullit yi, ñu seet seen digganteeg Yàlla, seet seen digganteeg alquran. Yonent bi alayhi salaam mu ne: akrimul ulama, akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya, fa man akramahum faqad akrama Allaha wa rasulah. Ci bi xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga sant, mi ngi ñuy sant ne nañu wormaal, nañu teral boroom xam-xam yi. Ndaxte lan? Ñoom ñoo fi wuutu yonent yi. Ne ku leen teral, ñoom boroom xam-xam yi, teral nga Yàlla, teral nga ab yonentam. Ci bi xadis itam mu ngi ñuy jàngal naka la ñuy nekkee boroom xam-xam yi, ñu xam itam seen taxawaay.
Waaye itam boroom xam-xam yi ci hadis bi, bu fekkee ne ndonol yonent yi lañu yenu, fa innahum warasatul anbiya la wax, na ngeen ormal boroom xam-xam yi ndax ñoo donn yonent yi. Ah, kuñ ne yaay donn nit nag, war nga xam la mu bàyyi ak lan ngay donn, nga xam ca la mu nekkoon nga nekk ci. Yonent yi ci lan lañ nekkoon? Ci njub ak jubbanti, ci xam ak xamle, ci yar ak yaraate. Kon nag képp koo xam ne ki boroom xam-xam nga te nekkuloo ci lii, na la wóor ne yow jëluloo ndonol ñi nga donn. Te bu boobaa it liñ ñu santoon ñu ormal ko wala ñu teral ko boroom xam-xam, yow génn nga ca. Kon nag ñi am xam-xam itam te xam ne ñoo wuutu yonent yi, kon waruñu leen a fekk ñuy dem di dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ca, di dem di dugg ci yëfu àdduna, di dem ba li ñu yaakaaroon ci boroom xam-xam te doon ko wut ci yonent pour mu gindi nit ñi, wan leen yoon Yàlla, teg leen ci siraatal mustaqim. Bu fekkee ne nag dañoo fekk boroom xam-xam bi moo ñu gën a bëgg àdduna, moo ñu gën a topp bakkanam, moo ñu gën a bëgg alal, moo ñu gën a mën a bëgg lépp loo xam ne taar taar la ak bànneexu bakkanam, bu boobaa dañuy xam ne kii nag jaratu la ormaal, dañuy xam ne kii bàyyi na ndonol yonent yi, kii teggi na tànkam ci fi yonent bi waxoon ne boroom xam-xam fa la war a teg tànkam. Bu boobaa liñ ñu santoon ci moom dàqu na. Waaye nag bu fekkee ne boroom xam-xam bi mi ngi jëfe xam-xamam, di jàngale, di jubbanti, di waaraati, nekk ca, nekk royuwaay, te la muy wax mu jiitu ca, kon dañuy xam ne kii doon na yonent yi, kii lañ ñu sant ñu ormaal ko, kii lañ ñu sant ñu teral ko. Te ku leen teral, bu boobaa yonent bi ne teral nga Yàlla, teral nga ab yonentam. Fa man akramahum faqad akrama Allaha wa rasula. Kon nag ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, nañ xam ñi ñu donn ak ñi ñu donn lan lañu bàyyi. Njub rek, jubbanti rek, xam, xamle, waaraat, lii la fi yonent yi nekke woon. Pour lan? Pour ñu jaamu Yàlla moom daal, pour ñu wéetal ko, pour ñu topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bépp boroom xam-xam bu nekk ci lii, kon donn nga yonent yi. Waru garu jullit la bu nekk mu wormaal la, mu teral la, te itam bu la wormaalee teral la, Yàlla la teral ak ab yonentam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: akramu nnaasi atqaahum. Ci biir hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne jamono mën naa ñëw ba ay nit di wut teraanga wala ñu yaakaar ne diw moo gën diw, te fekk fa ñu teg ngëneel ga ci juddu lay nekk, wala ci wërsëg, wala ci taar, wala ci daraja, wala bokk ci fami sangam. Waaye yonent bi yàq loolu gannaaw bi ko Alquran yàqee ne nattuwaay bi pour ñu xam ku gën a tedd, pour ñu xam ku gën a baax, mooy ragal Yàlla. Akramu naasi atqaahum. Ki gën a tedd, ki gën a baax ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu dëppoo na ak aaya ba: inna akramakum indallahi atqaakum. Nee na kon nattuwaay bi nit ñi daan natte diw nangam la sant, wala ma nga juddoo béréb sàngam, wala mi ngi bokk ci fami sàngam, ba tax na ñu fas ca loola ne nattuwaay la ne moo gën, bu yeboo lu ko neex def, nu ko neex mel. Loolu bu fekkee amoon na itam, Lislaam yàq na ko, màbb na ko, Alquran yàq na ko. Jullit daal buy natt baaxu nit wala teraanga nit, mi ngi koy natt ci lu tol naka la mu ragal Yàlla, lu tol naka la mu baax, lu tol naka la mu yiw, lu tol naka la mu taxawe. Waaye juddu moom amul solo, bokk ci benn famille itam amul solo. Waaye inna akramakum indallahi atqaakum. Kon hadis bi dëppoo na ak Alquran. Yonent bi ne akramu naasi atqaahum, ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: alhazmu an tushawira sa ra'yin suma tutiu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne gis nga nit ku muus, nit ku am pas-pas, nit ku am dogu, nit ku xam lim bëgg, xam li muy wut, mooy lan?
Mooy koo xam ne kii day diisoo ku am xel ba pare topp lam ko wax. Ci biir xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi xamal ne nit ki warul doyloo xelam boppam, waaye war na seet ku am xel te jub te du ko jeey te du ko nax, mu diisoog moom, bu ko joxee xalaat itam war na ko topp. Yonent bi ne loolu mooy dogu, loolu mooy nit ku am solo, loolu mooy nit ku am taxawaay, loolu mooy li nga xam ne mooy njariñ. Ne daal diisoog ku am xel te bu la waxalee nga topp lam la wax, nee na loolu mooy ak dogu, loolu mooy jullit, loolu mooy ku am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne al islaamu nadifun fatanadafu fa innahu laa yadxulul janna illa nadifun.